Alladi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawali lwali. Laqi lisaani waxlulan minhu luqad wajcalhu dakiran wa shakiran abad. Fahimni alilma wa zidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. Sudura qawmi yasraxan liddiini wannuuri wal islaami kulla xiini. Wa radiya allahu an alxadimi maa talaamisati bilmaxduumi. Wa wahaba allahu bihim li Muusa. Bindal Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa. Wa wahaba allahu bihim li Muusa. Ànd ak Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu bokk yi fi teew ci turu sunu kilifa yi nu àndal, di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila al cheikh Muhammadul Muntaxa xafidahullahu wa rahma, di ko ñaanal sumb ak naal yi nga xam ne sumb na ko te naal ko, sunu borom may ko kàttan gum ko mottalee te nu ànd ko ak moom. Di ñaanal ak a ziyaara Cheikh Abul Baraka mi nga xam ne mooy bunt bi tey ci Cheikh Mahamadul Fadil, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, moom itam sumb ak naal yi nga xam ne sumb na ko te naal ko ngir liggéeyal ko Cheikh Mahamadul Fadil, sunu borom àggaleel ko mboog mbooleem ay rakkam. Di nuyu it ak a ziyaara Sëriñ Ahmadul Badawi mi nga xam ne moo toog ci jataay bi dinu wettili, di ko ziyaara bu baax. Di nuyu ak a ziyaara Cheikh Ahmadul Rafaa'i mi nga xam ne itam mi ngi toog ci jataay bi dinu wettili, di leen ñaanal sun borom kàttan na leen ba liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam, te mooy li Cheikh Mahamadul Fadil nekkoon, yeete ak yare ak jàngale ak waare ak laabire ngir Yàlla. Yàlla na leen ci Yàlla defal tawfiq. Di am mbégte lool ci seen teewaay fii ndax yu baree bari, rawatina seen wëllëre kër gi ak waa kër gi, ñu wuutu fi mboolem njabootu Cheikh Mahamadul Fadil yépp. Waaye itam di nuyu mboolem sëti Cheikh Mahamadul Fadil yi nga xam ne ñoo sabab ndaje mi te jëf jëf ju rëy ju rafet ji ci ndigalul seeni kilifa, di ci jiital Sëriñ Xaadim Mbakke moom Sëriñ Abdul Fattah mi nga xam ne moo doon coordonné liggéey bi mook sëñ Souhaïbou bu, waaye nag ci kilifteefug Sëriñ Daam Abdourahman Fall ak sëñ Seex Colleeg ñañ ko àndal ñëpp. Di am mbégte rek ci cër bu am solo bi nga xam ne jox nañ ko njabootu Sëriñ Moussa. Jàpp naa ne yi wolof am ci buy rafetlu mbir yooye yépp ku ko tudd mu jaadu ci bis bi, muy jekk ak yell ak jaadu ak rafet ak yenu maanaa. Yooyu yépp ku ko natt ci lii, xel dana ko nangu, xol itam dana ko nangu, ruux it dana ko yëg. Kon manes naa wax ne Cheikh Mouhamadul Fadil bég na lool ci lii sëtam yi def, te mooy jagleel bis bi taalubeem ba, mbokkam ma, soppeem ba, wëllëreem la, wëllëreem wa, Sëriñ Moussa Ka, moom mi nga xam ne diggam ak Sëriñ Fallu yi leer bari na lool. Sëriñ Fallu lu diggam ak yoon wi, bokk yi ba ci bokki jullit yi, ñëpp xam na ne lu rafet la, lu yell la. Waaye nag cër bii kuñ ko mënoon a jox yayoo nga ko, Ndax sëñ Fallu kóllëreem akuk jaxasoom moo demee noonu ci rafet ak baax. Waaye day ku ne xam ne nag bii moom lu ko gën a jekk gën koo jaadu du bari, ndax kiñ ko jox daf koo xamoon, dund ko ca ba xam ko jafe. Sëñ Moussa dafa teel a xam Cheikh Mahamadul Fadil, dafa xàmmee ker ci naaj. Ba muy ànd ak Sëriñ Fallu booba jafe na lool. Booba ni mu déggee sëñ Fallu ak ni mu ko xamee bu ñu bari xame wuñ ko woon noonu. Moo tax muy wax ne ngir ba ma naa féeg jàngu leen fii siin baa, Seex Fallu lay def muy xalifa yi Tuuba. Boo wuute nag tey léegi yaay xalifa, penkook sowoo ngi ñëw sa nawle dee fa. Boobale seex yi fi ne woon gëmuñ ko woon te ñemewuñ koo wax, xasal xamuñ ko woon. Man njàmme dóor nañ ma, kalaame nañ ma ngir yow ca boobee tuuti kon ñu tëj ma. Wëlbati nañ ma zaahiran wa baatina, waaye jaral nga ma ko Yàlla noppi na. Yowmal xiyaamati ja laa lay toppe, waaye du àddina ji tax may soppe. Kon bi muy ànd ak Cheikh Mamadul Fadil ci jamono bu jafe, te àdduna taxul woon mu ànd ak moom, ngir Yàlla rek moo taxoon mu ànd ak moom, ngir diine, ngir mbaax, ngir yiw, ngir xam-xam, ngir Sëriñ Tuubaa rek. Moo tax daf ko càmbar ba xam ko, soog a ànd ak moom. Bi fi sëriñ bi jógee, sëñ Moussa Ka, xam ngeen ne sëriñ bi mi ngi ko dëxaloon ci wetu Ngaabu, ci dëkk bu ñuy wax Manna, ñu koy wooye Mbën. Waaye sëriñ bi daf ko ber, yàggu dara, mu ne ci mbokkam wetu sëñ Mbakke Soxna Aan ak sëñ Mandumbe. Waaye yàggu dara rek sëriñ bi dem bàyyi ko. Muy wax waxam ju siiw joojee ndeysaan, bi muy martial sëriñ bi: Moo naka mbir yéen ñi di mbër, ku mel ni man moo lu ca war, gumba gu ndaw gumun la fer ndeyam ne mes lu ngeen ca wax, te amagul ku ko yom womat, te xamagul yoon wu jubit, te mënta daw baraw lorit, te xel ma dof nopp ya tëx. Bis bu xëyee dëgg mu du jooy, mbaa muy yërëmtalu ba yooy, soo ko gisee gët ya di xuuy, mbaa muy palamtu lu mu sex. Jamono jaa ngi wéete wéet, kuy deeti jiitu te du ñiit, ngëb ruu yi boole seeni mbóot, te mel ni géej du fer du nëx. Ci jamono boobu, ci circonstance yooyu nag, la Cheikh Mamadul Fadil na jameet ci dëkkam boobee, ne ko boobu ba léegi nu lay xaar rek, di la néggandiku, di la déglu rek. Ca la sëñ Moussa defe wayam wu si woowee, wax ca wax ju rëy, muy li war ab jaam, di way wu yéeme, wu mbóote, wu baatine, woo xam ne booba jamono xàmmee ci Cheikh Mamadul Fadil dëgg-dëgg jafe na, mu xam ko ca. Ca lay waxee waxam ju siiw ja: Muhammadu bun Muhammadu ñëw na saa kër, tuxal na yu bon ya, ñoddi njëriñ ya yut ma. Dama xiifoon ci zaahir ak ci baatin, te man mu tibbal ma, leel ma, bënnal ma, yol ma. Dama réeroon ca wëm sa si kent ma fat, nga gindi ma yow ca xam sa si for ma yor ma. Rafet naa njort, far naa yaatu ngir yow. Samam xel dal na, for naa Bàmba mbër ma. Samam nar dal na, ab nar mooy ab saam. Séddoo naa la, xëb naa. Xëb mooy bu ñuy giiroo dara mbaa ñuy séddoo dara nga ëpp la ca. Ca marché Cheikh Ibra la gaañ a giiroo moo ca xëb. Samab nar dal na, séddoo naa la, xëb naa.
Samay mbir jub na ngir xam naa la fal ma. Daloo naa mbég baaraka fiihi rabbi ataala xayaatana ba nu donnu mbër ma. Loolu nag wax ju ak segutoon la, ndeke xamoon na ne dana dem ba loolu am. Muy way wu yéeme wu làmboo mbir yu xóot yu am solo. Noonu la jébbaloo ci moom, daal di koy jébbal sàqum fukk ak bongu bëri bongu fanweeri barigo, 30,000 ca booba jamono, daal di bind xasida gi boole ca ak doomam ju jigéen jébbal ko Cheikh Mamadou Fadil, muy soxna Aysatu Ka. Loolee ba mu koy def yàgg na lool. Soxna Aysatu Ka, sëñ Fallu yóbboon na ko Madina mbooba. Daana wax ne ku dara masaa metti ci kër gi, daana wax it ne moom ca la wëllëranteeg way juru soxna Kunta moom Cheikh Mamadou Fadil. Mu ne ku masaan ku dara masaa jot te sëñ Fallu newu fi, nee na njoowaan gi sëñ Fallu daan toog fa muy teg tànkam foofa ngay dem tibb ca suuf sa, lu la mën a dal mu saafara la. Nee na loolu moo ko dund moom. Koo xam ne fa ngay toog di wird ak di jaamu Yàlla, sa tànk ya nga fay teg rek hôpital la. Loolu ku ko dund moo ko nettali soxna Aysatu Ka mi nga xam ne bi sëñ Moussa di jébbalu ci sëñ Fallu moo ko ko joxoon. Mu ne Madina booba mbooba googa nekk nañ fa, bu fa sëñ Fallu nekkul ku dara masaa jot da ngay dem ca njoowaan nga fa mu daan teg ay tànkam nga tibb ca suuf sa daal di xooyal naan lu la dal mu saafara. Kon yàgg na ak moom lool. Loolu waral bi Cheikh Mamadou Fadil di dem Makka ñëw na fa ñaari yoon. Fa la sëñ Fallou waaja ñëw fekk ko ca dëkkam boobu bu bokkut ak yoon woowu, dugg fa xalwa, delsiwaat fa ba mu ajee ba noppi wax ak moom ay kàddu. Loolu la sëñ Moussa di nettali ne ca xat ma muy aji la ñëw fi kër gii am fi ay ak bis di jullee fi ker gii. Ca at ma muy aji la ñëw fi kër gii am fi ay ak bis di jullee fi ker gii. Keroog ba muy xëy mun a jox ma jëy su mu mel ni dem nga Màkka dootoo torsu. Sëñ Fallu ku bari ay mbir la ak i may. Daana wooye sëñ Moussa Ka Alaaji Moussa, Alaaji Moussa. Bis da ko ko wax sëñ Mbay Ndaw naan ko ah moo ne moom de ajiwul, mu ne ko moom xam na man xam naa. Lii da koy firndeel. Keroog ba muy xëy mu ne jox ma jëy su mu mel ni dem nga Màkka dootoo torsu. Ba mu demee ba ñëw mu am fi 10 fan ginnaaw ayu bis googe bi sëñ Fallu ñëwaatee dafaa defaat fukki fan. Ba mu demee ba ñëw mu am fi 10 fan ne ma ajaale naa la, yàlla nan gudd fan. Sëñ Moussa moo ajaaleel sëñ Fallu moo ajaaleel sëriñ Moussa Ka. Ba mu demee ba ñëw mu am fi 10 fan ne ma ajaale naa la, yàlla nan gudd fan, fab kaamilub Seydina Usmaana ak téere ba mu doon aje jox ma aj naa. Kaamilub Seydina Usmaan ba mu royee woon mbindum, ba ñu royee mbindum loxoom ma, sëñ Fallu bi muy ñëw da koo indaale jox ko sëñ Moussa Ka sëri ca. Fab kaamilub Seydina Usmaana ak téere ba mu doon aje jox ma aj naa. Sëñ Moussa nee na bi loolu amee nag ma tëdd guddi faf géwante ab teen fam daa jullee, ma xam ne lii du ak neen. Fi sëñ Fallu daan jullee ci kër sëñ Moussa googe, sëñ Moussa dafa génn gént ab teen foofee. Ma tëdd guddi faf géwante ab teen fam daa jullee, ma xam ne lii du ay neen. Moo tax ma gas fi teen bi muy ayug bis, ndox mi di wal ci dara jaam lii laa gis. Sëñ Moussa daal di bënn foofa ab teen fi sëñ Fallu ne woon muy ayug bis, teen ba daal di bënn. Mu ne nag moo tax ma dollee gëm te sant Yàlla, dollee rafet njort ci seeni yilla. Sëñ Moussa dafa càmbar sëñ Fallu ba xam ak nitu Yàllaam, xam-xam-xamam, xam dayoom. Dafa wax ne ngunu mooy kooronu ci suuf. Aas la mu doon mat na ko, maa doy seereem, maa ngunu aas ba muy tabax fa njaareem.
Aas la mu doon mat na ko, muy sëñ Fallu. Maa doy seere, man doy naa ci moom seere. Lu tax? Maa ngunu aas, maa ko ronu ci suuf ba muy tabax fa njaareem. Wax ne itam ŋoorub wilaayatoom ba maa ko tekki. Sëñ Moussa ni muy càmbaree sëñ Fallu, képp sëñ Tuubaa dafa ne képp kuy ànd akub sëriñ da nga koo war a càmbar, kuy ànd akub xarit da nga ko war a càmbar ba mu doy la ci sa digg ak sa borom. Sëñ Moussa foofu la jaar ak sëñ Fallu ba xam ne borom xam-xam ngi nii, ku bëgg sëñ Tuubaa ngi nii, di taalibe sëñ Tuubaa, nit ku baax a ngi nii, ay jikkoy tedd nga ak makaarimal axlaax mi ngi ci moom, borom wilaaya ak baati na ngi mu ànd ak moom. Mu ne nag ŋoorub wilaayatoom ba maa ko tekki, fekk mu ŋoor sengoor ca biir moo tekki. Rafetaayu wax yi moom du ma ci ñëw, muy jinaasa yi ngeen di wax ak ŋoor ak sengoor ak ŋoor ak yooyu. Ŋoorub wilaayatoom ba maa ko tekki, fekk mu ŋoor sengoor ca biir moo tekki. Ku ŋoor sengoor ak li sengoor ŋooraale, mënee fu laa bàkkati yaa fooraale. Kon jaar na ak moom béréb yu am solo yoo xam ne béréb yu mbóote la. Moo tax mu wax ne Seex Fallu mas na may bégal fa Tuubaa, banaa ma koo àndal durus su boobaa. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ànd ak sëñ Moussa, seen kadoo ngi nii, ngeen fàttaliku ko, mu bàyyi ko ci sëñ Fallu. Sëñ Fallu bégaloon na leen démb laata ngeen di daje di ñëw fii, bokk yeeg wala rek taalibe yi. Seex Fallu mas na may bégal fa Tuubaa, banaa ma koo àndal durus su boobaa ëllëg yowmal xiyaam. Su ngeen tàggoowul dana am ak mucc, dana am ak mujj gu rafet, bul xàcc. Bisub keroog may naa fa mbay ndaw fanweer ngir moo ma doon jottali wax ja may reer. Sëñ Fallu moo ko wax sëñ Moussa Ka. Booba yii xew amut, ragalante ginnaaw ak yooyu yëpp mag ñi moom romb nañ foofu. Kon ànd la boo xam ne ànd la bu mbóote, bu yéeme, bu xam-xame. Moo tax sëñ Fallu anam gi mu daan jëflanteeg sëñ Moussa ak ni mu daan waxee ak moom day am anamuk wettiliku, anamuk nawloo gog nitu xam-xam, day kaf ak moom ci xam-xam, di waxtaan ak moom ci xam-xam. Bis dafa ñëw mu ne ko: Moussa Ka, ay na Moussa Ka? Bu dee nag soppe yi nga xam ne dañoo bokk ci kër gi, ñoom dañ ne sëñ Moussa daf ne roseer saatu si muy yor ci sàg bi buy bind di ko xee, di ko xoot, di ko xeete sànni teg. Ñenn ñi nag dañ ne nee na wiir wiiri ab diir xamu ko. Moussa Ka ay na Moussa Ka, ñaari baat la yu niroo yoo xam ne sëñ Fallu da koy cax. Moussa Ka ji aw tur la, jeneen ji saatu si mu yor war koo jëfandikoo la. Moo tax da daan kaf ak moom kaf yi xam-xam yu neex yu biiru. Sëñ Moussa it lépp lu mu daan def ak moom da koy def ci xam-xam, bu koy jox addiye itam da koy def ci ay way yoo xam ne day làmboo ay turi yàlla wala ay denc. Am na wayam wu xorom woo xam ne daf ko ne da koy jox sëñ Fallu sàqum juróom la ko doon jox addiya, boole ci ñaari bayit ne ko sàqum juróom moom suuna man doon sàqami, hadiyatun laka di tasfi saqami. Xool ñaari sàqami yooyu, sàqum juróom moom suuna man doon sàqami, hadiyatun laka li tasfi saqami. Sàqami jee loo dugal ci sa gémmiñ la di ko yéey ci say gëñ. Saqami ñaareel ji arab la, ràgg lay firi wala tawat. Mu ne ko nag saqum juróom moom suuna man doon saqami, hadiyatu laka li tasfi saqami, wa mahahu alfun wa miataani, muy gerte gañ la bayaloon yaa saani, ay yow xalifatu saani. Wa mahahu alfun wa miataani, muy gerte gañ la bayaloon yaa saani. Am na it foo xam ne daf koy jox hadiya, ne ko hadiyati haasi haadi salaasatu alaafin hadiyatuna, dama amul lu ko mooy ngir daaw baren wéruma. Law niltu asratu alaafin ma jox la ko tey li wajhi rabbil wara laakinna nii hamuma. Law niltu ay million kon tey ma far la ko jox, laakin du mab tere tang jaayuma jënduhuma. Nga xam ne daraan kaf ak moom ci xam-xam ci ay kii. Am na feneen foo xam ne bi ko jox addiya ne ko ayaa xalifatu xadimil Mustafa salla alayhi rabbuna kama stafa, 2360 yu teg 60 yàllaay buur. Adadu lafsillahi fi lqur'ani saadun wa siinun wa kada siinaani Mooy gerte giñ la bala bayaloon ci at mii ngir sa jumaa ji, yow xalifay mbër mi. Defal nu kër yun toll fil jinaani ci booti ismillaahi, yow yaay waane. Nga xam ne da ciy fàggul taalibe yi, murid yi, ndax ki muy waxal ak ki mu koy jox mën na ko te xam na ko, xam na diggam ak sëñ Tuubaa. Te sëñ Fallu moom boo koy naddiloo muy naddi. Irka boobu yi nga xam ne moom la sëñ Blaat Diouf war a jàng ci kanam, biñ ko jàngalee mu déglu ko moom sëñ Fallu. Xam nga nitu Yàlla léeg-léeg day am lu ne ci moom loo xam ne day am ku ko mën a génne. Xadra ya muy teew, pays ya muy teew, ñam fay dajal, bu dellusee bu gisee kuy yuqamtiku tuuti di yërndu, da koy bégal. Waaye léeg-léeg nit xëy si ko rek yàq yàq bëccëg bépp. Moom nag da daan jël ay responsabilité moom sëñ Fallu. Sëñ Mouhamadul Kabir Ka, way juru sëñ Fallu mii, dafa ma am nettali ci làmmiñam ne dafa mas a gént gis Sëriñ Tuubaa, mu ne ko: ndaw lu bëgg barke te bëgg gudd fan, da ngay denc sëñ Fallu mii waaye ak jumaa ji. Ndaw lu bëgg barke, bëgg gudd fan, da ngay dem ci sëñ Fallu mii ak jumaa ji. Nee na ma xëy dem siyaare ji sëñ Fallu ngir wax ko ko. Nee na bi ma ñëwee ci sëñ Fallu di ko wax si moom sëñ Modou Kabir, nee na dama ko fekkoon mu sóonu. Ma nettali ko gént gi, mu jóg ne ñokket toog ne ma: kaana zalika fil kitaabi mastura. Sëñ Fallu ko wax loolu. Dafa xamoon boppam te ndamu taxul, dafa nangoon li ko Yàlla defal te ndamu taxul. Xam naa dañuy tënk rek ndax diggante sëñ Fallou ak sëñ Moussa moom lenn li ab yaat yi ngeen di dajal leeral na ci lu bari, moo tax dañuy yem foofu te différent aslëf ci ay way yum way jëme ko ci sëñ Fallou. Am na sax ku ma doon laaj ndax da ngeen di indi bayit yu bees, ma ne ko ëpp naa def, du nu indi wayi sëñ Moussa di ci rax sunu yos. Ñu mën a waaye a ngi fi, dafa am na fi ñuy way ci arab ak ci wolof, waaye ma ne ëpp naa def. Sëñ Mouhamadul Kabir Ka, bi fi sëñ Moussa jógee, Alaaji Basiiru Sekk bu Touba Saloum day ko mën a way te bari xam-xam, dafa ñëw di ko jaale si sëñ Moussa, daat koy gilise ñaari bayit, cax ko ci njaal mi ñaari bayit, ne ko: moo doomi gaynde, dangay fàddam, dangay yoxoxal ci kooba yoog nag yu am yow say gorong dafa lay cey baj géwél doom ja lum tuub tuub tëggantu li lee tax saa su suñ bët yi yentee xel mi daj kala may. Waaw, wax ju xóot la. Moo doomi gaynde, da ngay fàddam, da ngay yoxoxal, maanaa daal nag yi wala jur gi da ngay daal di fàdd fi saasa ndax ñi ngi nii, wala da nga leen di da ngay yuxal leen ba ca kanam bañ sori nga door a fàdd. Da ngay def léegi way wala da ngay bàyyi ba ca kanam. Sëñ Modou Kabir daal ne ko: tontul te yeete, murit yaakaar la tooge këram, lu mën la tee baat bu ñuy wax xul mu génn di wéy. Gaynde nu jur waaye ab yar rekk moo ami mbir. Seex Bamba moo yar sunuy way jur ba def ca lu rëy. Seex Bamba nag daana wax naa: bul ma wax ka ko jur, wax leen ma waaja ko yar, mooy tax ma tax ma xam ka mu roy. Di yox yoxal wala ngay fàddee ka daane di bés ñoo yem ca ruuga la ñuy xeeñ, daanu rekk ci rëy. Nag kooba cey njamalaak ndoxtee fi àll ya am ak yeñ digal dox ci kër isnoo di sart ba rëy. Fal isnu sartun, ndigal moo tax ku daane kéwal ci àll boobee ñu naa waaw góore, waaye dafa boy. Ganaar lu tuut tuut yilif gaag yar ga moo ko réyal, boo nee bërët def ca lëf gis ko sa mbir du ko roy. Daanaa tëggantu di noppi déglu xaali ndigal tey roy ña Seex Bamba jur duñ saddi way ba mu rëy. Ñoom koo ci gis day niroog Seex Bamba, mbër ma fi daa xikam di buusu te yar Seex Ibra Fall mi du fay. Xam naa woyutoon waaye tuuti mu way yëngal na ko daal ba mu sànni dara. Waaye daal li nu indi rek mooy wëllëre gi nga xam ne njabootu Cheikh Mamadou Fall def nañ ko. Biir na ma ne moom sëñ Moussa bég na ci lool, waaye sëñ Fallu bég na ci. Yàlla nañ ci jaare jafe-jafe yëpp dañ, xéewal yëpp ñëw, aaju yëpp faju, ndax ñii ko séq seen liggéey ba naxante wuñ woon. Liggéey la boo xam ne day liggéeyu dëgg te sëñ Tuubaa rek a tax lu ci waaye aj war na ko àttan. Kon sëñ Abdou Lahad Diouf, dañuy bëgg nga ñëw ni ci Irkabo, ndax tableau bi nga xam ne moom lañ joxe, li tax ñu tënk ci Irkabo mooy Irkabo day rëms, day symbole boo xam ne dafa tënk sëñ Fallu ci biir ak ci biti. Jàng nañ ko ci kanamam moom sëñ Fallu, mu wax ca wax ju rëy, daal di yëngu nag, yëngu ne waaw moom ñi ngi may tudd di tudd ku ne rek, di ma tëkkale ku ne rek, waaye ba booba rek daal ci warlu ku ko dégg muy sëñ njëggi siraat. Kon way wi du wayu caaxaan. Nu bokk ko déglu. Tableau boobu itam moom lañ ko def rëms ci biir. Bismillah.
Mu ne Sëriñ Fallilu laajal lu la neex laaj, ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laaj. Sëriñ Falliloo yanjal ku la neex daaj, ku Seex Bamba di baayam dafay aay ngaañ. Bu lislaam dafa nu pal da ngay jóor xaañ, nde Mbàkke bu soobee fi daa maas laaj. Waaw, kon noonu ko waxee di jox ko Sëriñ Abdoulaye. Kii bi jotul fii de. Moo moom Safa ak Marwa ak Sam-Sam te moo ko jagoo ak Kaabata laaye caabiim ya Yàlla. Yónneen du ànd ak cangaay, yónneen du belbeli far kuñ tudde yónneen ba doo dem naar yi Yàlla. Wa yawma yunfaxu fi suurin, du mooy jëkk a jóg, mooy jëkk a dekki bisub dekkal ba Yàlla. Ko daa yi àjjana moo ciy jëkk a waddu bu wér gannaaw ba maam sunu Ibrahima Yàlla. Mooy jëkk a def lépp, moo tax Yàlla bind lu ne lawlaa u maa xalaxal la yaa u Yàlla. Maam Musaa Ka ne taxawlu naa fii ne jéegoy Moustapha ku ko xeñ ba tàbbi aljana war ngaa sant Yàlla. Barkeb Baay Cheikh Alaaji Momadou Fallilu Mbakke Tuuba Ndindi Bogo.
Jërëjëf Baye Modou. Ñu maase teewlu sëñ Abdou Lahad Diouf ci bàkk wi nga xam ni mooy bàkku Sëriñ Fallu wi sëñ Moussa Ka def. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. عونك يا معين وبك نستعين. Yàlla may na ko laa sild noora, may na ko laa noora, Yàlla may na ko laa sild noora, Yàlla may na ko laa
sild noora,
noora, Yàlla may na ko laa sild noora, Yàlla may na ko laa sild. Sëñ Fallu déglu leen tey ma bàkkati bara, Yàlla mi pale pala na ko buura. Mbara Yàlla mi fale fal na ko buura. Sëñ Fallu Seex Faadilu moo ayata, Yàlla may na ko la sil de noora.
Fadilu moo ayata,
Yàlla may na ko la sil de noora. Sëñ Fallu Rabbana ko dogal ca Xaadim Xadim bil Xadim al Basir Nasira.
Ko dogal ca Xaadim
Sopp Sëriñ Fallilu bil Xadim bil Xadim Pour Yàlla lu mu def ku ko bañ yaa di dafa la mu xaaxiba mooy waxi buura.
Nasira. Mu def ku ko bañ yaa di
Def bu rëy la mu waxiba mooy waxi buura. Sëñ Fallu jokku naa ci xalifatu man Yeeslu naa ca daalo be ca biira.
Jokku naa
Sopp Sëriñ Fallilu yeeslu naa ca daalo
be ca biira.
Jokku naa jeng naa jekki naa dootu man di waareer baareera.
Naa jekki naa.
Jekki naa dootu man di waareer
bareero.
Yegg naa yokku naa jàll naa jëma naan xalifa ak Sidi Noora. Yokku naan jàll na jàll naan jëma naan xalifa
Sidi Noora.
Fallu jàll na war ca gaal ga ca Buura waxu naan ba ca wax be ca Mbuura.
Ga ca
Mbuura waxu naan ba ca wax be
ca biiro.
Fal irka boo gaay na la ñaani paata Seexi Faadil gaal gaa ngi teera.
Mbooloo mi loxo ca kaw ñu màggal sëñ Fallu. Loxo ca kaw ñu ànd sant sëñ Fallu. Loxo ca kaw ñu màggal sëñ Fallu.
Sëñ Fallu sopp naa sappe naan jàll naa gaana naan ba ca géej ge ca Mbuura.
Gaay na ñaani baaso.
Seexi Faadil gaal sangu naan jàpp na naa tugaleem ña ca duus ya fa Mbuura.
Gaay na ñaani baaso.
Seexi Faadil gaal Asibal sant naa sant naa sedd naa xalifa ma yafal ma kasura.
Sant naa sant naa seetu naa.
Sedduna xalifa ma yafal ma
kasura.
Jaarna jalina man lina daanana Faati Njaay me fa Mbuura.
Jaarna jallina man dina.
Dina daanana Faati Njaay.
Dama ne xasida gii bi ko Cheikh Moussa Ka bindee, képp koo xamante ne dégg nga ko mooy sag rammoo. Dama ne ku bëgg jéggi siraat tey tabarkeb Sëriñ Fallu ba ñëwal teral ko, ku ko jox
nañ ko déglu mu ñëw.
Da nga am, da nga gudd fan.
Kii di wax nag moom lañ tudde sëñ Fallu di sëtu
Sëriñ Fallu ko waxoon ñëw leen fii teral ko ngir jëmmi Sëriñ Fallu, ndax kat lim ñu garanteel mënuñ ko, ñëw leen jox ko addiya.
mooy
Sëriñ Fallu la jaarna jal ni na man li na daane na Faati Njaay mi fa Mbuura.
Jaarna jallina man dina.
Daane na
Faatu Njaay me fa Mbuura.
Bamb naa bàkk naa sama mbara lang naa maa ngi way sama geera.
Bàkk na sama mbara
Lang naa maa ngi way sama Sëriñ Fallu la walla na walla na dul lil Kajoora.
Bamb na bàkk
sama mbara lang naa maa ngi
way sama geera.
Wallal seeni kër tëgguwula sàjj na lambe Yàlla di buura.
Walliyaan seeni kër tëgguwula
Sàjj na lambe Yàlla
di buura.
Ala rabbina tawassalna bi shaykhin kabira.
Tawakkal ala rabbina.
kalna Tawassalna
Seexil kabir.
Tawakkal ala rabbina. Tawassalna bi shaykhin kabir.
Tawakkal ala rabbina.
kalna Tawassalna
bi Seexil kabir.
Ragna woppna wasfini nang masa parasa fi sudor.
Alaaji Fallilu baragna Woppna wasfini.
wasfini. Nang masa
parasa fi sudor.
Nam bidi Naji sajina tayala Mbàkke mbaate bu sooy jël ko beera rabbina wopp na
Waaw. Woppna
nang masa
parasa fi sudor.
Joggi leen.
Waaw.
Jaggi leen, joggi leen, yal na ngeen daane mbar ye ca biir.
Alaaji Fallilu
Wopp na.
Woppna wasfini
nang masa parasa
fi sudor.
Adduna ki bakkan ñooma ak bànneex ak kuréy keema fiira.
Aduna ki bakkan ñooma loro.
Ñooma loro ak bànneex ak kuréy keema fiira. Kul ma leen daane loon bal ma weera rendi leen yaa di Seexul Kabira.
Bal ma
Rendi leen
yaa di Seexul Kabira.
Sëñ Fallu moo ma may ci yéreem maa ngi solo doon loo na ma ab sabadoora. Maa ngi solo doon loo
na ma ab sabadoora.
Moo ma may ci yéreem maa ngi solo doon loo na ma ab sabadoora.
Bul ma may ci yéreem.
Maa ngi solo doon loo na ma ab sabadoora.
Jërë ngeen jëf. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Waaw, li ma bëgg a leeral foofu mooy jële bi xam na mel na ne dafa wax ne sëñ Fàllu joxoon na ko yére, waaye yére yooyu nag ñaari doomi sëñ Fàllu yi toog, yàlla nañu fi yàgg loolu te wér. Kii daf maa jox mbubbum baatin, kii jox ma yére. Sëñ Ahmadul Badiwi mi jox na ma mbubb mu rafet, yàgg na lool. Waaye sëñ Ahmadu Rafaa'i yu mii jox na ma, solo na ma mbubbum baatin. Loolu mooy lan? Mooy 89 jàpp 90 la ma indi fii ci Touba ci buntu këram, tàntal ma di ma jàngaloo, may fanaan fii ci këram. Booba daanaka mbubb muñ ma ràññee moo mën a sol sax amuma ko woon ci booba jamono. Awma kàttanu mën a àggale guddi. Da ngay wa tëj benn micro bi guddi ba mu jeex. Moom sëñ Rafa mii mu di ma jàngaloo fii ci gaar bu ndaw. Ba yàgg sëñ Alhaaji Baara bëgg maa nangu ci moom, moom it mu lànk rek téye ma rek di ma jàppale, di ma taxaw ci baatin, di ma ñaanal. Ba way wi yóbbu na ma fu ne, am naa ci teraanga bu ne. Ndax boo jàppee aw way di ko way, ñu may la ci oto, yóbbu la ci Màkka, may la ci ñaareelu soxna, defe naa am na lu mu la jariñ. Kon way sëñ Fallou jig na ma lool. Waaye nag may xamal ñëpp ne leen sama mag ju baax ji muy Alaaji Sëriñ Saw mii, ci moom laa déggee way wi, moom laa njëkk a dégg mu wax ko ca Kawlax. Ma ne lii danaa ko jël def ci sama yëfi gone ba mu jamono. Man nag damaa yàgg bëgg sëñ Moussa Ka ci sama xol, loolu la yàlla dogal. Dama ko bëgg lool ci sama xol, ndax dafa bari lu ma jariñoo ci sëñ bi.
Te ci sëñ Moussa Ka rek la jaare. Moo tax tey jii biñ ma boolee ci bis bi, ñëwuma ci baas bi direct, damaa dem jawali kër sëñ Moussa Ka ànd ak ñoom. Bi may dugg ci kër gi dama ne leen tey Ka laay sant, tey jii moom Ka rek laay sant. Kon nag ñi ngi feddali kóllëre gi, di ñaan mboolem ku teew ci baas bi rek ci barkeb way wi ak kam ko wayoon mu doon sa njéggal. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, boo gisee ñu taamu la ci lii, woy wi moo toll noonu, te nga woy ko sëñ Fallou muy woy wu am solo di waxi sëñ Moussa Ka. Tey xol yépp sedd na. Cheikh Abdou, bismillah.
Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad Diouf ci njàng mu neex mu am solo moomu ci xasida gu am solo gu mbooti googi. Noo ngi nuyu nag ak a ziyaara sëriñ Cheikh Awa Balla Mbakke moom Cheikh Mamadou Fadil. Xam ngeen ne sëriñ Cheikh Awa Balla moom ci nun la bokk, Salmaanu Minna waa Cekkeen ak sëñ Fallu moom kenn du ko laam-laamee. Soxna Absatu Sekk mooy wayjuru sëriñ Moussa Ka, te sëñ Cheikh Awa Balla xam ngeen ne foofu la bokk, tabaarakallah. Noo ngi koy nuyu di ko ziyaara. Sëñ Njàmme Saw, nga ñëw rek tuuti mosal nu ci maa ngi ci aas, maa ngi ci aas, moom it aw tagg la wu am solo woo xam ne sëñ Moussa da ko defoon ci sëñ Fallu. Mosal nu ci tuuti rek moom itam ngir wane différent way yi nga xam ne sëñ Moussa def na ko te jëme ko ci sëñ Fallu. D'accord. Sëñ Jàmme, nee ñu 3 minutes lañ la may.
Barke borom Touba, barke Seexina Ahmadul Kabir. Auzu billahi min aseytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslim. Maa ngi caas man njàmme maag maa joor faal ak Babacar Sall ni Moustapha Fall. Maa ngi ci aas man njàmme maag maa joor faal ak Babacar Sall ni Moustapha Fall. Maa ngi ci aas alhaaji doy naa yaakaar, moo gaaw ci faj jaraj ju bokk yey xaar. Maa ngi ci aas alhaaji doy naa yaakaar, moo gaaw ci faj jaraj ju bokk yey xaar. Maa ngi ci aas alhaaji doy naa yaakaar, moo raw waroom daara ya jànge gànnaar. Maa ngi ci aas alhaaji moo dib docteur, moo ma tere faatu du yër ay montoor. Maa ngi ci aas alhaaji doy naa yaakaar, ma xaarijul huro baraw na ab naar. Maa ngi ci aas alhaaji doy naa yaakaar, moo jànd ak baay ba Siidil Muxtaar. Maa ngi ci aas alhaaji doy naa yaakaar, moo haji moog na jaay ja ak lax ay laxyaar. Maa ngi ci aas alhaaji doy naa yaakaar, jegeel ma koy toggi tibaate lay xaar. Maa ngi ci aas alhaaji doy naa yaakaar, soo ko gisee xeesaay ba mel ni ab naar. Maa ngi ci aas alhaaji doy naa yaakaar, toogel alab Seex Bamba doy na yaakaar. Maa ngi ci aas alhaaji doy na yaakaar, toogel alab Seex Bamba doy na yaakaar. Maa ngi ci aas alhaaji doy naa yaakaar, xalifatub Tuuba du ànd ak bakkaar. Maa ngi ci aas yow mi liggéey jumaa ji, yal na tabax gi mata te nuy alaaji. Maa ngi ci aas ba sama fan wi jeexoo, defal ma barke mbaa nga def ma seexoo. Maa ngi ci aas duutuma geesu kennoo, te xam ne yaay séddale reer yi ngoonoo. Maa ngi ci aas duutuma xaari baare, ne moo yilif si xaari wal kibaari. Maa ngi ci aas ndekon ma dem ba gaawaan, alhaaji booba ma tere yalwaani. Maa ngi ci aas duutuma dem Ndakaaro, ndax mu dammal ma xalim ak bakkaar. Maa ngi ci aas duutuma dem jiwaalo, mooy doomi doomi astawaalo. Maa ngi ci aas baaya ma dem bagalwa, moo tax mu am la sin danoor xam kurwaay. Maa ngi ci aas baaya ma dem Kunaakiri, Moo nuy fegal na kiiri ak mu nakiri. Maa ngi ci aas baaya ma dem Maayomba, moo Samba Lawbe Njaay si boora Bamba. Maa ngi ci aas baaya ma dem gànnaari, moo nuy fegal xalak xasaaba naari. Maa ngi ci aas ke dooma wet aasoo, ku dem ma dem, ku toog ma dem tey raas. Maa ngi ci aas duutu ma dox di geesoo, man resta naa ci duutu man di diisoo. Maa ngi ci aas dootuma dox di geesoo, man resta naa ci duutu man di diisoo. Maa ngi ci aas saaru gi laa garante, wel naa ni ab tayle bu suuj yellante. Wel naa ci aas man njàmme maa ngi maa joor faal ak Babacar Sall ni Moustapha Fall. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke borom Tuuba.
Jërëjëf, tabaarakallah. Sëñ Abdul Ahad Ka moom sëñ Saliou Ka, ñëwal ci kiilu. Kiilu itam aw way la wu sëñ Moussa def ci Sëriñ Fallu. Kiilu, may ñu ci 3 minutes rek. Kiilu nag mooy ku doon wut dara ba am ko, nga xam ne dematoo fenn moom, da ngaa kiilu. Boo doon def ay examen, boo amee la ngay wut, kiilu nga. Lu waaye di wut ba jot ci loolu daal, kiilul. Waaw, bismillah. Dugal may. Jàmme jàmme.
Bismillaahi, barkeb Sëriñ Tuuba. Ma sant fi Yàlla, sant fi kay Rasuulu. Njegam Seex Fallu mooy leenu kiilu. Ma sant fi Yàlla, sant fi kay Rasuulu. Njegam Seex Fallu mooy leenu kiilu. Njegam Seex Fallu moo aye léegi lislaam taxaw ba ne temmu kéefar leemu suulu. Njegam Seex Fallu moo aye léegi bekkoor ne mengi ne mes sunuy xéewal di yoolu. Njegam Seex Fallu moo aye léegi xel dal la daam ruujun ca jay sasi moo ca toolu. Mbayum safarul xuruuji di yawma sabtin, payuk safarul xaraaji ga moo ko boolu. La daam dëliwoon ca dem ga ci xeeti xéewal, ci màggal gi la tàmbali ko du jeelu. La ngeen gisoon ak la ngeen gisagul ci xéewal, lu rëy rëy mban la tey mbana gaa ngi xoolu. La daam toggoon yakkoon na ko fee fa Njurbel, cawam sasi am di yóbbu ko daldi kiilu. La Bamba yorok la xam di yoroon fa Tuuba, fulal na ko Fallu faw xana ay fo xoolu. Ku xiifoon démbu léegi mu rekki xéewal, ba fu yu nu guus di séddale dootu jeelu. Sëriñ Tuuba ayam nga la peese fanweer, tabax ca jumaa yi Njurbel maa ko wóolu. Xalifaam Xamdi ful na ko yaari yoonam, jumaay Tuuba taxaw na ca gis nga loolu. Sunum Cheikh Fallu ful na ko ñaari fadlan, masiifu la peese 100 ak lu reelu. Na seen xol tali seen xel dal te ngeen ñëw, te xam na mbirum sëriñ bile dootu suulu. Rafaxna baadahum teg fawqa baadin, ci ay darajaat la Yàlla waxoon rasuulu. Bu leen sedd wuti jortu ne may ya jeenañ, mayug Seex Bamba ndaama la duñ ko njoolu. Na ngeen def doomi Bamba yi ñuy xalifaam, biddiw dub jant waxteef duñ ko leelu. Wolof ne loo jegeñ jegeleetu Xawa, maa waaraw la doomi Xawaa ngi yoolu.
Hamidtullaha hamdan summa shukran ala kawnil xalifati doy rasulu. Xalifa bu dem ba Makkata dem Madina te baayoo Bamba yombul noo ko kiilu. Xalifa bu sant Mbakke te wàllu yaayam bawoo ca mbusoobe yombul bul yu xoolu. Xalifa bu donnu xam-xam donnu mbooloo te maamam fondu mag lislaam fa poolu. Sërif lañu woon ba ngeen ñëwagul ca baawoon ca meeni Xuseynu ak Hasanin la leelu. Ku bañ Seex Fallu moo bañ Bamba jahra sa diiti ca riif ga moo ca gojogo du xoolu. Ku bañ Seex Fallu moo bañ xeetu yónneen te aaluug sax bu cam su ko bañ du yoolu. Ku bañ Seex Fallu moo bañ yaari wàllam mbusoo beeg Mbakke waaju ko bañ du kiilu. Ku bañ Seex Fallu moo bañ yoonu baatin xaqiiqatu ak shariatu moo ko leelu. Ku bañ Seex Fallu moo bañ yoonu njëbbal di tarbiya dellu tarxiya moo di loolu. Ku gëm Seex Fallu lee mu ne yang yaatu, ku bañ Seex Fallu lee mu torox ta jeelu. Ku gëm Seex Fallu lee mu ne sill fadlan, ku bañ Seex Fallu lee mu ne meng suulu. Ku gëm Seex Fallu léegi mu seex ci baatin, ku bañ Seex Fallu seq likul te suulu. Ku gëm Seex Fallu rango booti baayam, ku bañ Seex Fallu perdina dootu yoolu. Ku gëm Seex Fallu bokku ca góoru diiwaan, asal ku ko bañ musal bu ko moog rasuulu. Ku bañ Seex Fallu rekki na ay garaatam, civil bu bañee borom Ndar dootu yoolu. Ku gëm Seex Fallu moo gëm Bamba sirran, ku bañ Seex Fallu weddina bun ko wóolu. Ku gëm Seex Fallu léegi mu yokku mbooloo, ku bañ Seex Fallu léegi mu bay du boolu. Ku weddina seetlu ceebu ma woon fa Tuuba, tawal soppeem ya yërmande lay wandeelu. Ayam gaa tax nu peese lu raw sunuy xel, wataam yay korno ay kabiyong wandeelu. Gouverneur yaak commande ak yaaki seefam fulaal nañ Fallu waaju ko bañ du kiilu. Masantal Seyxu Faadilu kulla hamdin ñëgam baayam ba dem Tuuba di xoolu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, yow itam ci woy wu am solo woowu di kiilu. Kon dañuy delloo kàddu gi sëñ Fallu. Waaw, sas wi sëñ Fallu nee na nga ñëw ci sas yi, sëñ ñi àndoon ak sëñ Fallu ci sas yooyu doon ko jàppale ci tool bi, dikkal ko ci jumaa ji.
Masantal Seyxu Faadilu kulla hamdin ñëgëm baayam ba dem Tuubaa di xoolu. Dañoo bay sas ya dellu ñaraasu ngir xër, jumaay Tuubaa taxaw na te dootu suulu. Njëkkeel ma rakkam ja soppi ko tuddu jëwriñ te baayoo Bamba Seyxu Basiiru fiilu. Basiirooy ñay wi siiru ya duñ ko sóoru, turam waa tax muriid yi di bég du suulu. Boroom xam-xam la taaru na taawu tànnoo, liggéey bu mu jiite kenn du ca def fu duulu. Matal na sa sam wa lañ ko joxoon fa Tuuba, defar na ko yut ko Faadilu may rasuulu. Ma dellu fi sant Abdullahi hamdan wa shukran la sama cant ak rasuulu. Matal na sa sam wa jox na xalifa xaqam, borom baatin la waaju ko suuru suulu. Hamidullah santaat naa la rabbi, borom tur wee ca qul huwa maa ko wóolu. Matal na sa sam wa moo ki rakkam Suaybun wa saalihuna, rakkam yi le ñooy fuxuulu. Borom lixlaas ja mooy sama dun fa baayam, matal na sa sam wa ndaama la duñ ko njoolu. Borom baatin la moo niru Bamba sirran, defiinam ak waxiinam lay yuquulu. Xalilullahi Ibrahima mooy gar boroomu jagle bul qiyaas ci loolu. Matal na sa samba jox na xalifa xaqam, dadaa dem ko diwaar di ko yor ci loolu. Masantal jiili dambe na yaari wàllam, mbusoo beeg Mbàkke sirru ba moo ko leelu. Keloy Seex Fadlu Xaadiru moo di waayam, Cereeg sëb lañ ñilee jaxasoog rasuulu. Matal na sa samwa fawxana yaari wàllam. Tabaaraka fiihi fawqal jiili jiilu. Xerawlul déglu cantuk caan ma moorey ca kaalay baay ba lay muuroo du xoolu. Matal na sa samwa ramm na wàllu yaayam Muhammadu Murtada turandoo rasuulu. Jazaahum xayra xayrin Yàlla mi fay ñi lay wuutaatu Bamba donoy rasuulu. Gannaaw awlaadu Bamba yi noo ngi santal ñu jébal waaja seen hidaaya booloo. Ne leen waa Mbàkke nañu roy Siidi Maamun ki dem ba siyaara yonnen mooy rasuulu. Matal na sa samwa mat na xalifa xaqam tabax déeg Bamba sengu ko Yàlla na yoolu. Jazaahullahu moo ki rakam xuyuuran ña dem Makka ak ña nekk këram di seelu. Wayal Seex Baara Mbakke donoy Sëriñ Saam matal na sa samba waa Saam duñ ko moolu. Ñaraas na ko 2000 biti bi nafsin keroog màggal ga njàmmee seere loolu. Way Ibra fa reek Sëriñ Mbakke ki rakam matal nañu booba ñii la xalifa wóolu. Muhammadu Farmata jox waaja xaqam matal na sa samba jox ko rakam ju xoolu. Muhammadu may xasal dana yokku ay may wa Ahmadu Jobe bay nañu sos wa jeelu. Ba ñëpp guro lañ ca boole di sant baayam ka Ahmadu loo wa Ibrahima loolo. Muhammadu nañu Muhammadu Faati najlu Aliyu moo gëm fa kër baayam la bay lee gaaya booloo. Matal na sa samwa boole ca sàllu baayam rakam maam Cerno far na ko moo ko fiilu. Omar Buso ak Muhammadu may xalifa matal nañ sas ya waame wa duñ ko seelu. Ndewaa maw xiinu maam Jaara nu tooyal melax fa mbusoobe baawaan ñépp tooylu. Muhammadu Ñang xalifa la raw na baayam nde denc na doomi Bamba ja moo ko kiilu. Matal na sa samwa jox na xalifa xaqam borom taxsiis la Yàlla na yokku mbooloo. Asal bul fàtte malikuna fa saalum imaamul qawmi bay na sa samba mboolu. Na ngeen wax doomi seexi sëriñ bi nañ roy melow Seex Mustafa moo faale fiilu. Matal na sa samwa may na xalifa doomam borom baatin la ndaama lu dul yu xoolu. Safoo na xalifa soobu na yoonu baayam limab 100,000 la jox rasuulu. Gannaaw ba mu dellu see la ñaraase boppam 50,000 ndaama la far na njoolu. La gaaya sa soo la ndaama la far ñaraasoo duma som gaaya baaya ma fent loolu. La Seex defaloon Sëriñ Tuubaa ca baawoon defal na ko doom yi ndaamali maa ko wóolu. Jazaahullahu ridwanan wa xayran ci barke Bamba dellu ku may wusoolu. Muhammadu Jóob naj lu ma samba moo gëm Kajoor a ko joobe seex la bu dootu jeelu. Limab 100,000 la sedde boppam gannaaw sa si gaaya moo gore maa ko wóolu. Sëriñ Tuubaa da ko yor ger ko dëhërën duma sam ndaw ñi baayam a xam usuulu. Nafa dilu ful ko may ko ridan ca baayam bi jaayi seyxi moo ki rakkam ñu yool. Jërë ngeen jëf, ñu ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, kon deesu ci teg dara, kàddu gaa ngi noonu. Lii mooy lenn ci li nu bëggoon a tojoog yéen rek. Loolu mu ne xeraw leen te ñëw nu xawtoo ngaaka, loolu lañu indi woon rek ngir bokk ak yéen ci taggi sëñ Moussa.